Kiwal fi foo leen jógee Gambie?
Gambie, waaw, Brikama.
Brikama.
Waaw, foofu lañu jógee.
Waay. Ay.
Dafa feebar quoi.
Ah. Ay. Ay. Ay.
Sama doom la.
Ay.
Xoolal loolu woon foofu.
Oo naa la ba sonn, mënuma laa am.
C'est bon. Waaw, macha Allah, toujours rek ñu nekk ci séance de consultation ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde. Ñu daal di gis rek ñu dugg li nga xam ne dañoo dagg seen ticket consultation, ñu dugg rek gis ko mu daal di sëgg, nangul xool sëriñ bi comme d'habitude. Mauvais esprit yi nga xam ne dañuy pénétrer ci yaramu doomu aadama, loolu Thierno Moule Sow Yàlla da koo def ci moom. Képp kuy jinne ci àdduna, Yàlla sàkkul jinne bu ko ñemee, Yàlla sàkkul jinne bu mën a jàkkaarloog moom face à face. Kon nag soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ñu gis nga ànd ak sa doom mu daal di dugg consultation rek daal di sëgg nii, lan moo xew? Dafa mel ne mënul xool sëriñ bi.
Kii sama doom la, dafa feebar, maa ngi koy faj depuis léegi mun na 10 at maa ngi koy faj. Fu nekk dem na fii Dakar sax, ñëwoon na fi benn sëriñ, fay naa ko 20,000 CFA, waaye mënu koo faj. Fu nekk dem naa, mënuma compter ba jeexal sax.
Fan ngeen jóge?
Ñun Gambie lañ jógee, Brikama. Brikama, waaw. Léegi xamatuma fu may dem, xamatuma fu may dem. Léegi mu ngi ni léegi ci kër gi sax mu ngi feebar, du mun a def dara.
Feebar bi dafay tëdd wala dafay daanu ak feebar bi nan la koy dikkee?
Duy daanu, waaye du day feebar, du mun a liggéey dara, du mun a def dara, day sakatu. Du feebar bu ñu ko yóbbee hôpital, ñu ne ma feebar bi dinaa faj ba nga sonna, waaye du mun a kii, du mun a, duñ gis feebar bi. Léegi may seetaan sama portable bi, ma gis Yàlla won ma kii Thierno. Léegi ma jël, ma ne ko moom, ma oo ko, ma ne ko kay jëlal ma numéro kii, ma oo ko parce que kii gis naa nu muy faje, mun naa nekk kii mun na dina la mun a faj. Ñu fexe dem foofu. Mu ne ma déedéet, man du ma jël numéro bii de, du ma ko jël, du ma la bindal numéro bi. Ma ne ko jàppale ma rek nga bindal ma numéro bi, parce que moom jàng na bi wàcc, mënut a am liggéey.
Nga waxee numéro Thierno Moule bi dafa bañ.
Mu ne déedéet, waaw, mu ne déedéet, du ma la pour lan, pour lan? Mu ne du ma la bindal. Ma neexal ko ba mu bindal ma. Ma kii, ma oo kii, dama ko oo ba sonna, waaye ndekete ñu ne dama waroon a gis, dama waroon a xool, dafa dee am numéro yu bari ñu dee daw ci suuf. Man xaw ma loolu sax, gisuma loolu. So après la ma kii, ma oo kii, waaye jotuma koo am. Léegi ma ne ko waaye dinañ dem. Mu ne ma man dew ma dem. Ma ne ko dinañ dem de, man dama sonn, li ma am yëpp def naa ko ci sa bopp, aw ma dara fi ma nekk nii.
Bu mu koy doog a ndëkkoo, nu mu ko dikkee?
Moom dafa amoon xale bu góor ku ko bëggoon. Xale bu góor bi bu mu jénnee bugga ko rek, mu ne daf ko bugg a takka. Léegi mu nekk ak xale bu góor bi di dem ak ñëw, di dem ak ñëw, mu yàgg rek xale bu góor bi ñëwatul, xale bu góor bi ñëwatul. Léegi mu ne man xale bi takka ko. Léegi ma ne ko man li may bañ xale bu góor bi takka la, parce que yow li jot ngaa sëy, da nga war a sëy, te loolu laa doon ñaan Yàlla. Man defuma dara. Mu ne ma man maa ko def. Ma ne ko defuma dara.
Léegi après ma ne ko xaaral, mu toog ba mu yàgga, mu ne ma waaye man suma bopp bi daf ma di métti de, mel ni dara moo dee nekk ci sama kii diggi bopp bi, muy bax, sama fii daf dee bax. Ma ne ko daf dee bax, mu ne waa. Léegi ma yóbbu ko ci beneen sëriñ bi foofu fii Farato, beneen sëriñ bi moom mu ngi Farato, foofu la ñu dem. Bu ñu demee, kooku jox ñu garab, kooku dafay wax ne nga sangu 7 kii fan. Léegi foofu laa ko doon yóbbu muy sangu, muy sangu. Bu ma ko yóbbee muy sangu, jàmmam bi foofu la yem, amatul jàmm. Léegi feebar bi, boppa bi di métti fii, dafay bax, suma boppa bi dafay bax. May dem ak moom fu nekk bi ma fi ma dégga ma yóbbu ko, fu nekk fi ma dégga ma yóbbu ko. Moom baayam bi dafa gaañu depuis bi mu nekkee xale la baayam bi gaañu. Man kese maa ngi, li ma am ma daw, li ma daw am ma daw daw, billaay. Léegi ma gis lii, ma gis kii, ma ne léegi aw ma pexe, xaaral ma uti paas ñu dem. Bi ma ñëwee fii, ma laaj fii, ñu indil ma fii ci guddi, dimanche ci guddi ñu ñëw fii. Fii lañu nekk ba tey, ñu ne ma tey la kii di liggéey. Léegi ma ñëw, ñu ma laaj, ñu wax ma lépp lu kii di def. Ma ne la xaaral ma toog, su ñëwee ñu gisante. Loolu mooy suñu tànk bi, waaw.
Macha Allah, soxna, dégg nañu kàddu yi. Macha Allah, ni mu def rek ba xam Alaaji Thierno Moule Sow, macha Allah, ba yegg si. Gis ngeen ni mu ko expliqué doom ji, waaye ni mu def fii la ñu bëgg a xam, est-ce que boo ko daan yóbbu ci sëriñ dina yëngatu comme nii?
Musta def nii de.
C'est la première fois nga yóbbu ko ci sëriñ mu def nii.
Mu def nii.
Parce que mi ngi lox bu baax a baax. Kon nag mi ngi noonu, leer na. Nee na yaayam nee na yóbbu na ko fu ne, ñu ngi jógee ba Gambia.
Brikama.
Brikama, macha Allah. Waaye nag mosu koo yóbbu ci sëriñ ba mu def nii. Gis ngeen ko noonu muy vibrer bu baax, gëmma ay bëtam, mënul jàkkaarloog ki nga xam ne moom mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Su ko defee sëñ bi rek ñu daal di lay jox rek kàddu gi lépp ci consultation.
Macha Allah, jërëjëf soxna Ngone Dia. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyu suñu mbokk gambien yi, di nuyu waa Brikama ba Brikama, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, effectivement, ba ñu dugg see, moo ngi jàkkaarloog man, di ma xool, di ma xool, di lox-lox ba daanu. Macha Allah, ma ne Alseen na ñëw yëkkati ko. Gis nga ni ñemewu ma xool nii nii, moo ngi gëmm bët yi. Macha Allah, macha Allah. Dégg nga lu yaayam wax, yóbbu na ko fu bari pour mu faj ko, waaye sottiwul. Tey la gën a yokku, macha Allah. Xam nga ne dafa possédé, parce que gis nga nu muy vivre nii actuellement, mënul téye yaram bi te mënu ma xool. He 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 he, gis ngeen nu muy vivre, gis ngeen bët yi nu muy loxee actuellement, nga xam ne du nit ki moo fi ne, li mu àndal moo ko moo fi ne. Faw fawlu funnaange, faw fawlu funnaange, amaru yaw hirnaange, inna allaha anna allaha billibaadi bashiran jinna mono ko bi tolotege talatege allah kantan, parce que li mu àndal moom actuellement, loolu moom mooy vivre fu mu nekk nii, mooy vivre. Nga yaayam moo ngi tuur xewal, nee na yóbbu na ko at yu bari muy faju, munul maanaam munul wér. Kii nag moom.
Mu ñëw ba xamal ko jigéen rek, su bés ba mu ko amal xamalee jigéen rek, mu ñibbi. Moom nekku fii sax, mu ngi Espagne. Mu ñibbi. Waaw, depuis ba mu ñëwee, ba mu jimbee, du yónnee, du ko o mu ne bàyyi na ko, mu ne moom daf ko suul. Wallaahi, depuis bi mu demee ba même bu mu xam nga boo xamee jigéen, boo demee ba xam jigéen nga fekk ko fa, kontaan bi dangay bàyyi dara, waaye dara la fa bàyyiwul. Mu buub xaalisam bi yëpp mu dem. Ba tey du ko o, du ko jox dara, du ko yónnee dara, wallaahi.
Loolu doy na waar.
Doy na waar.
Est-ce que aussi nekkul lu mu àndal mooy def yi ni mel?
Mu àndal moo koy def, doy na waar trop.
Ndax jox la sa jabar, macha Allah, nga nekk ak moom, dem nga kontaan, dem booba tey woowoo ko, lijjanti woo ne ko bàyyi naa la, nga fekk ko xale bu ndaw.
Kanam bi na tourné.
Loolu moom yaakaar naa ne Jinne rek ñoo koy def.
Na jéem a jàkkaarloo ak man ni. Eh, yow la kan? Na ñëw.
Ay.
Kii moom Nday Maram, kii Nday Aram. Waaw, moom la may jox. Borom denc brique. Transporteur. Eh, yow la kan? Yow la kan?
Ay.
Géej na fi de. Mu ngi ci jàmm. Ah, mooy bëgg na turam de.
Ay.
Dencum brique, transporteur day jinne. Eh, yow la kan?
Way.
Eh, yow la kan?
Ay.
Yow la kan?
Way.
Ba mu dugg see ba tey nangu ma xool. Tey mu ngi jooy naan ay ay di kii. Eh, yow la kan? Yow la kan?
Way.
C'est qui? Yow la kan? Eh, yow la kan? Yow la kan? Xam ne wala kaana la, dégg nga mu naan uhu uhu, nga xam ne kii wala kaana la, waaye egsi nga de. Yow la kan? He, yow la kan? Yow la kan?
Way, way.
Yow la kan?
Ay, i be n faa la. I be n faa la.
He, yow la kan?
I kana n faa. I kana n faa. Hey.
C'est qui? Lu mu wax noonu, soxna?
Way. I kana n faa, i kana n faa. Hey! La jida.
Dina wax.
Hey, hey. Bul ma rey, bul ma.
He, yow la kan?
Ma ne bul ma rey, dégg nga?
Yow la kan?
Bàyyi ma waay.
Duñu la rey. Di nga wax. Yow la kan?
Ma ne bàyyi ma.
C'est qui? Yow la kan?
Bàyyi ma.
Force.
Bàyyi ma waay.
He.
Hey, hey.
Yow la kan?
Hey, bàyyi ma.
He, yow la kan?
Ma ne bàyyi ma.
Na wàcc. Yow la kan?
Yow yaay kan?
Eh, xam nga ma.
Ma ne bàyyi ma.
Eh, xaaral.
Hey.
Eh.
Ma ne bàyyi ma waay.
Yow la kan?
Bàyyi ma. Yow yaay kan? Bàyyi ma.
Yow la kan laa wax.
Ma ne yow yaay kan? Ay, bàyyi ma waay.
Eh, yow la kan?
Yow yaay kan?
Nga ne?
Yow yaay kan?
Yow yaay kan laa? Yow la kan?
Ma ne yow yaay kan?
Man? Man maay kan?
Waaw.
Di nga ko xam léegi.
Yow yaay kan?
Di nga xam man maay kan.
Ah.
Waaw.
Waaw kay. Yow tamit di nga xam man maay kan.
Nga ne?
Yow tamit di nga xam man maay kan.
Nga ne?
Ma ne di nga xam man maay kan.
Dinaa xam yow la kan. Yow yaay kan?
Jinne nag yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel.
Yow yaay kan?
Yow yaay kan? Yow yaay kan?
He! Yow yaay kan?
Ma ne bàyyi ma.
Ma ne yow la kan?
Ma ne yow yaay kan? Bàyyi ma waay. Bàyyi ma.
Yow yaay kan?
Ma ne yow yaay kan? Bàyyi ma. Hey. Bàyyi ma.
Jinne nag yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel ci saa su ne.
Bàyyi ma waay.
Gis ngeen Sëriñ Thierno di ko laaj yow la kan, mu naan ko yow yaay kan. Gis ngeen ko noonu, dañuy wóolu seen bopp.
Nga ne?
Ma ne dinaa la rey.
Nga ne di nga rey kan?
Yow.
Man?
Waaw.
Ah, kon xam nga ma.
Waay.
Kon yow xam nga ma.
Hey, conna.
Nga ne?
Ma ne conna.
Waaw.
Conna, bàyyi ma waay.
Nga ne di nga ma lan?
Dinaa la duma.
Di nga ma lan?
Dinaa la duma.
Di nga ma, di nga ma?
Dinaa la duma.
Di nga ma lan?
Mo.
Ah?
Ay.
Di nga ma lan?
Ay, conna.
Ah? He! Di nga ma lan? Di nga ma lan? Di nga ma lan?
Ah.
Yow la kan?
Ah.
He, yow la kan?
Ah.
Yow la kan?
Ah.
Yow la kan?
Way.
Yow la kan?
Conna.
He!
Eh?
Yow la kan?
Man.
Waaw. Yow la kan?
Xaaral ma wax la.
Yow la kan?
Waaw, bàyyi ma ma wax la.
Kan ngay duma?
Bàyyi ma ma wax la.
Kan ngay duma?
Kenn.
Kan ngay duma?
Kenn.
Jógal, jógal. Na ñëw.
Naa jóg.
Xëcc ko mu jege si. Na ñëw. Na ñëw. Yow la kan? Dëkk ko micro. Yow la kan? Dindil kii bi ko, na wàccel yére bi noonu. Dindil. Kii.
Yow la kan? He, yow la kan? Dëkk ko micro bi. Yow la kan?
Ah.
Yow la kan?
Man. Man.
Yow la kan?
Man.
He, mën nga wax wala munoo wax? Yow la kan? Yow la kan?
Dinaa wax, dinaa wax.
Nga ne?
Dinaa wax.
Yow la kan?
Dinaa wax.
Yow la kan? Yow la kan?
Soxna bu ma tuum sax.
Yow la kan?
Ma ne dinaa wax.
Waxal.
Bàyyi ma wax.
Waxal.
Bàyyi leen ma ma wax waay.
Bàyyi ko mu wax.
Bàyyi ma ma wax.
Waxal.
Bàyyi leen ma.
Waxal, yow la kan?
Eh. Man.
Yow la kan?
Man.
He, yow la kan laa wax.
Man.
Mën nga wax wala mënoo wax?
Man. Naaw.
Waxal, yow la kan ak lan mooy sa problème? Yow la kan? Waxal, yow la ñuy déglu, amuñu tot jot bër seet na. Waxal, yow la kan? He, waxal.
Man.
Gis nga ko nu muy vivre. Waxal, yow la kan? Yow yaa ma gën a xam, ma lay laaj yow la kan, nga naan ma yow la kan, après nga wax sama tur. Kon yow xam nga ma. Yow la kan?
Man.
Waxal, yow la kan?
Man.
He, mën nga wax wala mënoo wax? Yow la kan?
Man. Dinaa wax.
Yow la kan?
Dinaa wax. Dinaa wax, dinaa wax.
Na wàcc.
Dinaa wax.
Waxal, yow la kan, na wàcc.
Man waaw, dinaa wax. Dinaa wax. Waaye dinaa wax de.
Waaw, waxal.
Waaw.
Yow la kan?
Waaw, yow bul, yow xaaral ma wax, xaaral ma jóg ma.
Bàyyi ko, yow la kan? Bu ñu fonto, amuñu temps. Waxal yow la kan ak lan mooy sa problème, lu tax nga topp kii. Waxal mu gaaw. Foo ko toppee? Xëccal kii mu wax kii. Yow la kan? Yow la kan? Bàyyi ko. Yow la kan?
Man.
Waxal, yow la kan? He, na wàcc.
Waay. Waay.
Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan?
Xaaral ma wax. Hey, di nga ma rey de.
Yow la kan?
Di nga ma rey man.
Yow la kan?
Kon dinaa wax léegi.
Waxal, yow la kan?
Waaw, xaaral ma ma wax, bàyyi leen ma waxal gaa ñu bàyyi.
Wa, yow la kan? Yow la kan?
Waxal.
Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Bàyyi ko, waxal. Waxal, yow la kan? Indil ki, yow la kan? Waxal. Yow la kan? He, yow la kan? Mun nga wax wala munoo wax? Yow la kan? He, yow bu ma fontoo, yow la kan laa wax. Yow la kan? Waxal, waxal. Waxal lan mooy sa problème ak yow la kan? Yow la kan? He, yow la kan?
Léegi dinaa wax, dinaa wax. Nga ne?
Ma ne wax rek wala wàcc. Yow la kan?
Man.
Yow la kan? He, yow la kan?
Man. Man maay kii. Man.
Waaw, yow lan nga?
Man.
Ah?
Man jullit la.
Jullit nga?
Waaw.
Waaw, avant jullit bi lan nga? Ban xeet nga? Lan nga yow?
Góor nga wala jigéen nga?
Góor.
Góor nga, noo tudd?
Man Moussa.
Moussa. Yow lan nga?
Man miskin la.
Ah?
Jullit.
Jullit.
Waaw.
Ban melukaan nga yor?
Man.
He, ban melukaan nga yor?
Melokaan bu rafet laa yor.
Melukaan bu rafet nga yor. Fan nga jóge?
Man fu ma jógee.
Waxal ci kaw, foo jóge?
Fu ma jógee.
Waaw.
Fu ma jógee. Fu ma jóg.
Waaw. Foo jóge?
Casamance.
Casamance nga jóge. Kii, yéen da ngeen nekkoon Casamance? Ah, soxna si, Casamance nga jóge?
Waaw.
Yow, kii, lu tax nga topp ko? Ndaw si, soxna si, lu tax nga topp ko?
Depuis bu mu nekkee xale laa ko topp.
Bu mu nekkee xale nga ko topp?
Waaw. Depuis bu nekkee xale.
Xaaral, waaw, xaaral, xaaral ñu ñëw, soxna si, ah. Ba mu nekkee xale nga ko topp?
Waaw.
Waaw, lu tax nga topp kii? Lu tax nga topp ko?
Xale bi.
Kii, xale bi, lu tax nga topp ko?
Dafa baax.
Waaw.
Am wërsëg.
Waaw.
Bugga ñëpp nag.
Waaw.
Am yërmande.
Ak lan?
Waaw. Xale bi day doon kuy tekki.
Waaw.
Waaw.
Loo ko yàqal? Lan nga ko yàqal?
Lu bari laa ko yàqal.
Lan ak lan?
Lu bari, xale bi moom kay.
Na yaayam na indi ticket bi ak consultation bi rapidement.
Dundam bi lu bari laa ko yàqal.
Jël ko foofu. Waaw, lan ak lan nga ko yàqal?
Mënta enjoy.
Nga ne?
Ma ne mënta enjoy dara.
Mënul enjoy dara.
Waaw.
Waaw, ak lan?
Waaw. Dafa bëgg a sëy. Xale bi dafa bëgg a sëy. Waaye góor bu ñëw rek, ma daax ko.
Góor gu ñëw nga dàq ko.
Waaw.
Léegi moom, yaayam nee na dafa doon sëy ak benn góor. Léegi sëy nañ ba pare, ba ñu jox ko soxnaam. Après mu jékki-jékki dem yoonam, maanaam faaleetu ko. Lan mooy problème bi? Yow yaa fa nekkoon wala lan la?
Maa ko daax.
Yaa dàq jëkkër ji?
Waaw.
Kon jëkkër ji lu mu, xam nga sànq wax naa la, nee naa la mën na am sax du jëkkër ji amul problème. Yow yaa ko dàq?
Maa ko daax. Maa ko daax.
Noo ko dàqee? Yow noo ko dàqee?
Dama ko daax, ma dugga si moom.
Da nga dugg ci kan?
Ma ne ko soo jénn, soo demutee dinaa la rey.
Ah, nga ne ko boo demulee, boo bàyyiwul kii, maanaam.
Dinaa la rey, ma ne ko kii suma jabar. Kenn du ko takk. Man kese maa koy takk. Waaw.
Nga ne sa jabar la, kenn du ko takk.
Déedéet. Suma jabar la de.
Léegi yow, ñaata ñu ko bëggoon takk nga ko yàqal? Ñaata personne?
Dañu bari.
Bari na.
Waaw, xale bi moom kenn du ko gis mu bañ ko. Xale bu góor bu ko gis rek, du ko yéene dara teg ko si biir këram. Du ko dee bugg a foyee parce que lu mu am. Sëriñ yi sax dañu ko bëggoon.
Sëriñ yi. Fan xanaa foofu ci Gàmbi?
Casamance.
Casamance, moom xale bi dafa nekkoon Casamance. Waaw, waaw, waaw.
Papaam bu mu gaañuwee, ba suma bàjjen moo ko jël yóbbu ko Casamance fale. Ñu ngi koy wax fale, bu jékkeen. Bu jékkeen foofu la nekk.
Ñaata at la am xale loolu?
Yaa, waaw, yàgg na fa de. Après bu mu papaam balaa muy gaañu daf ko ne papaam waa Sénégal, Sénégal fii la nekkoon, Caaroy, Yarax, tableau ferraille. Papaam foofu la nekkoon, dafa nekk menuisier. Après mu ñëw Gambie, foofu la nekkoon. Léegi bu mu yóbbu ko foofu, mu ne ko balaa muy gaañu, mu ne ko balaa ma, sama doom bi dama bëgg mu jàng. Xam nga foofu Casamance, seen foofu seen dëkk, ñoom amuñu école. Mu ne ko su demee ba mag na nga koy indi mu ñëw jàngi. Léegi bu mu magee rek mu indi ko pour mu dem mu dugg school. Waaw.
Ok, kon yow daal yow yaa koy yàqal. Fan nga ko duggee? Casamance?
Waaw.
Fi mu nekkoon di jàng foofu nga ko duggee? Fi mu nekkoon Casamance foofu nga ko duggee?
Dafa nekkoon Casamance, waaw. Waaye tubaab yi sax dañ ko bugg a foofu.
Tubaab yi dañ ko bëgg foofu Casamance.
Ñëw foofu di jàngale si classe. Waaw, xale bi xelam bi dafa neex. Aka bugg a jàng. Am jom. Daf dee rus. Daf dee rus torop. Am yaru. Dafa yaru. Daf dee nangu xuloo, xuloo sax buggu ko. Du wax nit lu ñaaw. Waaw.
Kon kii, ca Casamance nga ko duggee?
Waaw.
Ah, ba mu nekkee Casamance nga ko dugg. Kon yow jinne Casamance nga dëkk.
Waaw.
Ñaata at nga am?
Man mag laa de.
Mag nga? Ñaata at?
Am nga à peu près ñaata at? Nga xaymal ñu ñaata at nga am. Ñaata at nga am?
Man du at bu ma am. Man soose laa gën a dégg.
Soose.
Waaw.
Yow wax ñu, waxal, waxal soxna see dégg na soose, wax ko ci sa at ci soose ñu. Waxal ci at bi ci soose kee mu wax ñu ko.
At bi.
Sa at, sa année.
Sanji 300.
Mu ne?
300 at.
300 at. Léegi yow. 300 at. Defaral kiyam bi, waaw. 300 at. Yow kese yaa ko topp wala am na ñeneen jinne? Yow kese. Léegi yow lu tax nga dugg ci néeg bi nangoo jàkkaarloog man, ngay dugg di kot koti, lan moo tax?
Man. Man bëgguma ñëw fii sax.
Bëggoo fi ñëw?
Déedéet.
Lu tax?
Bëgguma ñëw fii.
Lu tax bëggoo fi ñëw? Lu tax nga ne danga may rey? Yow xam nga ma.
Su ma la reetee danga maa rey.
Nga ne?
Ma ne su ma la reetee danga maa rey.
Ah, boo ma reyul danga may, su ma, ah, man du ma la rey, waaye di nga génn doomu jàmbur bi. Di nga ko génn. Yow daal yaa ko kale, yaa ko yàqal, yaa tax toogul ci sëy.
Moo tax toogul ci sëy. Moo tax toogul fenn.
Toogul fenn.
Du am dara.
Du am dara.
Déedéet.
Yaa ko bloqué.
Maa ko bloqué.
Yow njaboot nga ak moom wala njabootoo ak moom?
De am.
Ah? Da nga ñaata doom nga am ak moom? Ñaata doom nga am ak moom?
Doom yi ma am.
Waaw, ak moom.
Doom yu bari la am.
Doom yu bari la nga am ak moom.
Waaw.
Danga ko takk def ko jabar?
Waaw. Suma jabar la depuis mu nekkee xale.
Nee na jabaram la depuis mu nekkee xale. Moo tax du benn góor du ko takk.
Déedéet.
Góor gu ko takk mu rek mu fexe dàq góor bi. Mbokk yi, kon dégg ngeen li soxna Ngoné, dégg nga. Defe naa ne saa su ne kaa yi mel nii ñëw fi. Waaw, waaw, dégg nga jinne bi nee na ba mu nekkee xale la ko dugg, def ko jabaram, njaboot na ak moom. Góor gu ko takk rek mu dàq góor gi, dugg góor gi ne ko soo ko bàyyil ma rey la. Xam nga parfois nga jékki-jékki dégg ñaari nit ñuy sëy, nga jékki-jékki rek sëy bi tas. Soo laajee ku góor ki, soxna si la la def, mu ne wallahi defuma dara, ku baax la. Soxna si boo ko laajee moom it mu ne ku baax la, defuma dara. Fekk ne jinne moo dugg ci diggante bi, menacé ku góor ki, def ko menace de mort, ne ko boo bàyyul kii dama lay rey. Boo ko waxee tamit dinaa la rey. Bu ko defee yow nga yoxosu ndànk génn ci, kenn du xam nu mu demee. Am na sëy yu bari aussi noonu la demee.
Gis nga comme ni ko sëriñ bi waxee, gis ngeen jinne yi ñoom ñoo nekk di rube sëy yi ci saa su nekk. Gis nga comme ni ko yaayam waxee, ba mu nekkee xale la ko dugg foofu ci Casamance. Gis ngeen bi mu toogee ba tey mi ngi lox, sëriñ bi sonal ko ci baatin, sonal ko ci xam-xam, mu nangoo avoué wax, mu ne ko carrément dama lay rey. Bi ko sëriñ bi waxee, mu ne ko carrément xam naa ne su ma reyul man ma rey la. Kon nag gis ngeen ko, sëy bi mu amoon, waa ji jógee Espagne, macha Allah, keroog bi ñu ko jébbalee jabaram ba mu fanaanoog moom, macha Allah, ba mu yeewoo rek la ñibbi. Bi mu ñibbee la ko woo ne ko fase naa la, te defu ko, waxu ko, te lépp rek loo xam ne lu mu waroon fekk ci moom fekk na ko ci moom. Waaye nag noonu la ko mujjee def. Gis ngeen jinne bi lu mu wax, nee na man maa génn ci ndaw si, dugg ci borom këram, menacé ko ne ko bàyyi ko, boo ko bàyyiwul dama lay rey. Neen looloo tax mu libéré ndaw si. Kon nag loolu dañ ko fi yàgg a gis ci saa su ne. Li sëriñ bi di wax rek, nee na sëriñ yi, sëy yi ngay gis ñuy tas yépp, jinne yi ñoom ñoo koy ruube. Kon nag gis nga ne tey leer na nañ, nee na xale bi dafa am wërsëg. Tubaab bi dañ koy gis sax di ko bëgg, nit ku ko gis bëgg ko ndax dafa baax, xol bi dafa rafet. Nee na mi ngi tudd Moussa, n'est-ce pas? Moussa nga tudd, loolu nga wax. Nee na mi ngi jógee foofu ci Casamance, am 1500 ans. Kon nag jinne bi mi ngi noonu, ni lay demee ci saa su ne sur la TMS TV. Ñu ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde, borom faajuru naajuru. Kon nag mi ngi noonu, leer na nañ. Mu nekkoon rek séance de consultation. Gis ngeen sëriñ bi yëngal jinne bi, waxloo jinne bi comme ni mu koy defee ci saa su ne. Su ko defee rek dafay gisante ak yaayam, comme bu ko yëngalee waxtaan ak moom. Consultation la ñu nekk, mu wax, ñu waxtaan ci li nga xam ne moom mooy addiya bi rek, macha Allah, ñu mën a rocc ci jinne bi, tuubal ko, dugal ko ci diine l'islam. Kon niñ koy defee ci saa su nekk. Kon nag sëriñ bi.
Macha Allah, jërëjëf soxna Ngoné Dia. Defe naa ne waxtaan bi am na solo, leer na comme niñ ko daan defee rek. Actuellement def nañ consultation, fexe nañ ba waxloo jinne bi ba xam secret yi bëri jinne bi wax na ko déjà. Kon consultation bi mat na. Dañuy wax ak waajuram, bu ñu waxtaanee ba d'accord ba déggoo, ñu xool niñ koy dimbalee mën a rocci jinne bi, tuubal ko, dugal ko ci diine l'islam, mu daal di fiy des di ñu liggéeyal comme yeneen jinne yi. Su ko defee ndaw si mën a dellu si jàmm, mën a am borom kër, mën a sëy. Jinne bi nee na am na ak moom njaboot gu bari. Jinne bi nee na soxnaam la, du nangu benn góor jege ko. Kon nag xam ngeen ne loolu vraiment, macha Allah, su jinne bi génnul ci ndaw si, ngiiru dundam nii lay dundee. Am na ay soxna yu bari ndeysaan yi nga xamante ne ma bi magal nañ, dem nañ ba am vraiment ñi ay 50 ans, 60 ans, mënuñu am jëkkër ndax góor gu ñëw daw. Ñenn ñi sax duñu sëy, maanaam duñu am sax alxayri. Ñenn ñi sax dañuy dugg ci sëy waaye duñu yàgg ci sëy. Kon nag macha Allah, loolu yëpp li koy waral mooy rab yi, mooy jinne yi. Defe naa ne nag TMS TV, Thierno Moule Sow ak équipe am, defe naa ñoo ngi leen di yee bu baax, ñoo ngi leen di won mbir yi, ñoo ngi leen koy yombalal nag. Ndax nag lii normalement lii rek nga koy seetaan rek, da ngaa war di fay seetaan bi, comme lu ñuy wax pay-per-view. Normalement ñiy def pay-per-view gënuñu, maanaam gënuñu yelloo di seetaan di fay. Xam naa ne bu yàggee boo matul fa lañ jëm, parce que nga tey nit am problème, am jafe-jafe, toog seetaan vidéo bi yeewu ci, toog seetaan vidéo bi faju si, toog seetaan vidéo bi dellu si waat. Defe naa ne kon ñun kenn amul suñu fay.
Seetaan sa xam sa feebar.
Seetaan xam sa feebar. Moo tax am na ñu may woo, ñu ne ma: "Sëriñ bi, yow li ñu defal dafa rëy. Yow dañuy seetaan nga yee ñu, dañuy seetaan vidéo yi nga faj ñu. Kon yow lépp lu ñu la defal rek, macha Allah, mérito nga ko." Gis ngeen démb dañu fanaan ak équipe bi yëpp, macha Allah, suma équipe bi yëpp démb dañoo fanaan kër ga, ma def bernde, ñu waxtaan ci weeru koor gi, macha Allah, ma génne budget, macha Allah, mooy 110 millions ma nga xamante ne ñoom moom ñoo ngi koy waajal weeru koor gi, vraiment di préparer weeru koor gi. Démb heure bi ñoo ngi xoole, gis nga tey tamit ñu tegaat ko ci askilere. Xam ngeen ne liggéey bi dafa metti, macha Allah. Démb dañoo fanaanee xoole, tey ñu ñëwaat tegaat ko ci. Xam ngeen ne ñun dara ñoruñu lu dul liggéey, macha Allah. Ndax nag bu doon ñeneen la, wax dëgg Yàlla sax tey du ñu ñëw, waaye man patron bi si boppam maa ñëw. Vraiment fekkuma fi kenn, ma fekk fi équipe bi, macha Allah. Ngoone ñu woo ko moom it mu daw ñëw. Kon xam ngeen ne macha Allah liggéey rek moo ma ñor, macha Allah. Youssouf moo ngi fi, Ngoone, macha Allah, ñoom Diop, ñoom Alseni, macha Allah, ñoom champion Konaté, vraiment ñu ngi fi, ñoom Serigne, macha Allah. Kon xam ngeen ne ñun liggéey moo ñu ñor, ndax démb dañoo fanaan vraiment, waaye teewul tey dañoo xëyaat tegaat ko ci. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax. Suma benn taalibe aussi, Cheikh Tali Bouya, yónnee na ma 200 000 addiya, nee na xeeb na ko lool sax. Rosi baa ngi nii, 200 000 addiya la ma yónnee, mu ne ma lool ci weeru koor bi la nga suukaru koor. Taalibe yaa ngi ñëw, ñoo ngi yónnee addiya yooyu yëpp, macha Allah, dinañ ko jëlaat defaat ko ci askan bi. Bi yoon dañu bëgg gën a yaatal daal suukaru koor bi aussi. Xam naa ne dinañ waxtaan affaire pour bindu bi, Ngoone, nga xamante ne dañuy def liste, bëgguñu jaxasoo, bëgguñu erreur. Boo ñëwee nga joxe sa tur, al di nga fi fekk Alseeni, moom mooy responsable bi, di nga ko fekk fii ak yeneen ndaw ku ñëw, macha Allah. Bu ko defee nga ñu laaj la tur, nga joxe sa tur, soit nga am numéro téléphone wala sa carte d'identité. Bu ko defee ñu teg ko ci yoon ci kattan suñu borom. Ñoom Jóob a ngi fi, ñoom Sëriñ ak yëpp, ñu préparé café gi, préparé séddale mbir yi, jaamu Yàlla ci weeru koor gi. Kon nag macha Allah, jinne baa ngi ni jàkkaarloo ak man, ma waxtaan ak waajuru ndaw si. Su ko defee ñu xool nan la ñuy def pour dimbali ko pour mun a rocc jinne bi, macha Allah. Boo xefee jinne bi fii lay wooree ci kër gi, su nekkee juboo nañ, jinne bi fii lay wooree. Xam naa ne buñ juboowee rek, jinne bi moom fii lay wooree ci weeru, ci maanaam ci kër gi fii lay wooree. Waaw, yow mus nga woor? Yow nga ne musulman nga, mus nga woor? Ah?
Waaw.
Yow da ngay woor?
Waaw.
Jinne, yow da ngay woor?
Waaw.
Aha. Ah, dégg ngeen mbokk yi, macha Allah, Ngoone, jinne bi nee na dafay woor.
Musulman la, day woor.
Macha Allah, pour ñuy laajte ba xam jinne dina woor, jinne du woor, yow da ngay woor?
Waaw.
Aha, soo wooree lan ngay ndogoo?
Su ma wooree lu may ndogo?
Waaw.
Tàndarma.
Tàndarma. Tàndarma ak lan?
Tàndarma.
Ak lan? Léegi yow ngay musulman, Nga nekk nit ku baax, nga nekk jinne bu baax ba ngay woor. Léegi lan moo tax nga dugg doomu jàmbur bi, nga am ak moom ay doom, tere ko jëkkër, te yow ngay musulman? Lan moo la xiir ci nga def loolu?
Wallaay de, soxor rek. Soxor rek.
Ah?
Soxor de.
Soxor kese. Yow ngay jullit, ngay woor, weeru koor nu mu mettee ngay woor, après ngay def yu bon. Lan moo la xiir loolu? Est-ce que li nga fi daj tey mus nga ko daj feneen jinna? Parce que xale bu jigéen dégg naa yóbbu nañ ko fu bari muy faju. Est-ce que tey li nga daj sama kër gi fii, fi ñu ko daan yóbbu muy faju Gàmbi ak yooyu noonu, est-ce que li nga fi yëg, yëg nga ko feneen? Jinne baa ngi ree, looy ree? Lan ngay ree? Lan la?
Déedéet.
Lan la?
Nga ñam fii mosoo koo ñam feneen.
Déedéet, déedéet. Sëriñ du ma dee ñeme.
Mu ne sëriñ du la dee ñeme.
Sëriñ du koy ñeme.
Dama am doole.
Da nga am doole.
Ban melukaan nga am?
Dégg ngeen, jinne bi ma ko laajee dafa ree ngoone. Maanaam li ma ko def tey dafa mu ree, mu ne moom sëriñ du ko ñeme.
Déedéet, déedéet.
Sëriñ du la ñeme.
Ban melukaan nga mel?
Sëriñ du ma ñeme.
Du la dee ñeme.
Déedéet.
Man lan laa uteeg sëriñ yooyu ba man yow ragaluma la? Man lu tax man ragaluma la?
Yow.
Waaw.
Yàlla moo dee maye.
Aha, kon nangu nga yàlla mooy maye.
Yàlla moo dee maye.
Kon nangul nga ma man li ma yàlla may.
Waaw, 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 waaw.
Mbokk yi dégg ngeen, mbokk julliti, mbokk taalibe yi, jinne mooy wax. Te defe naa c'est pas la première fois fii jinne yi ne sëriñ yi ñemewuñ leen, waaye man jinne du toog ne dama kaa ragal. Nee naa la jour bu ma naree ragal jinne wala ragal ma dee. Waaw, ndax nag wax dëgg yàlla, sa dee ku ko gis ay bâtiment daanu sa kaw, nga naan poison, gis ay façon dee dee yi nga xamante ne yow rëcc nga ci dee yooyu. Mais kon yow boo ragalee tamit, loolu da ngaa weddi yàlla. Kon nag man ñun duñu ragal de, parce que man sama dee gis naa gisati gis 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 échec. Macha allah, ne yàlla nee na ma sëriñ bi da nga dund, da nga jàppale askan bi, da nga ma liggéeyal. Macha allah, yàlla mu ne da nga ma liggéeyal. Boobu ba tey maa ngi fi. Te gis nga jinne yi dañu dangereux. Dégg nga ba ma ko waxee mu ree. Parce que kii xam na moom ñii nu ko oustaz waxee rek, oustaz Babacar mu ne ñii boo leen mënalul dara, boo leen ëppul xam-xam, boo leen ëppul xam-xam, mënuloo leen dara. Non, du ñu la nangul. Yow loolu dëgg la wala du dëgg, jinna? Ah?
Hay. Dëgg la.
Waaw, parce que dëgg la.
Dëgg la. Jinne. Hay.
Kon nangu ne Alaaji Thierno Moule mi nga jàkkaarlool moo la ëpp xam-xam, moo la ëpp doole.
Waaw.
Ah non, yàlla mooy maye nag. Donte moom jinne bi moo ma mag, moo ma mag ci ay at. Moo ma mag ci ay at. Xam nga ne kii moo mag samay maamaati maam. Ndax nag man amaguma sax 40 ans. Mais macha allah, xam na li ma yàlla jox, xam na li ma yàlla defal. Macha allah.
Yeneen sëriñ yi nga daan jaar, noo doon jëflanteeg ñoom?
Bu demee balaa ñu àgg foofu noonu. Waaw, bagage laa leen di defal, dama leen di feeñu. Duñ dee ñeme buñ demee rek. Ndeysaan, ñu wax xale bu jigéen bi yaayam kii dañ kaa liggéey.
Loolu lañ koy
Ci benn sëriñ la jógee léegi léegi, yàggul, Casamance fi Jululu. Kooku joolaa la. Kooku nekk jinne bi daf ko yóbbu ba mu woon moom fu mu dëkka. Mu ne amul bunta. Te mu ne kii dafa am ay doom yu bari. Mu ne ko: "Yaa da nga ma bëgg a tàggaloo ak sama jabar, sama doom yu bari yi." Mu ne ko: "Dinaa la rey." Mu woon ko.
Dafa jur ak moom ay doom yu bari.
Yu bari.
Jinne bi wax na ko léegi.
Jinne bi mu ne doom yu bari. Mu ne moom moo ko, moom sëriñ bi loolu la wax, mu ne moom moo gisal boppam doomi kii. Mu ne ko: "Waaw, waaye man di nga bàyyi kii mu dem sëyi, mu am ay doom yi nga xam ne mooy gën a barke doom yi. Doom yi moom sa doom yi la, waaye kii danga koy bàyyi." Mu ne ko: "Dinaa la rey." Xam naa ne bu mu ko ne dinaa la rey, mu woon ko ay bagages yi, sëriñ bi ragal. Ragal, fekk fay naa ko ba pare.
Sëñ bi fu mu nekk moom?
Léegi Jululum fii, Waaw, fii Jululum fii.
Casamance. Jululum.
Julul léegi-léegi, yàggul sax bu mu ñibbisee. Yàggul, weer bii nii bu passé nii la fa jógee. Billaay, fay naa ko ba pare, mun ta def dama li.
Léegi sëriñ bi lu mu mujjee wax après?
Mu ne moom ñemeñu, déedéet, waxul liggéey la de. Ñeneen ñi ñoo dee wax ne kii dañ ko liggéey jëkkëram mi, loolu moo tax jëkkër ji gaaw a ñibbi. Dañu ko liggéey, fi ma dem ñu ne dañu ko liggéey. Ñeneen ñi ñoom dañu dee wax ne am na rabam bi moom dafa, rabam bi dafa bon, rabam bi dafa bon.
Léegi sëriñ boobu lu mu la mujjee wax après?
Ah, lan la may wax léegi? Moom waxuma dara di. Lu mu ko wax mooy kii daf ma ne kii daf ma woon bagage yi, mu ne kii mu won ma doom yi. Léegi ma dem foofu, mu yóbbu ma ba ci këram fu mu dëkka, mu ne amul bunta yëpp kii la, xaw ma lan la daaj foofu. Mu ne moom sax ñemeñu, mu ne te kii dafa ponkal, mu ne su taxawee danga koy xool ba fan doo mun a xam fan la yem. Sëriñ bi lu mu wax, billaay, loolu la ma wax. Ma jooy kere ba xaw ma li may jooy. Ma ne ko man dama sonn, ma ne ko man léegi aw ma dara, ma ne ko sama doom bi, ma ne ko léegi aw ma dara, léegi mun ma dem fen, léegi moom damay toog nii, li ma am yëpp jeexal na, du ma mun a dem fen. Léegi ma su feebaree nii, du ma dee xam fi ma dee nekk. Su feebaree nii léegi nii mu ngi feebar, yóbbu naa ko hôpital, ñu ne ulcère moo ko jàppa, dee sëgër di suy lekka sax, su sëgëree, su commencé sëgër nii rek, day woccu yëpp, du mun a lekkaate, du mun a lekkaate, billaay. Léegi may doon xool YouTube bi rek, ma dem gis kii. Waxuma ko ne dinañ dem foofu de, ma uti xaalis ba ma dem wecci fukki, xaw ma CFA, xaw ma naka lañ ko dee waxee sax. Bu ma amee boobu, ma uti paas bi, ma teg ci, ma ñëw. Bi ma ñëwee, ma laaj fii, ma fekk fii ay jigéen ñu jógee fii Farafeñe, ñooñu laa fekk fii, ma laaj leen, ma ne kii man dama ko gis YouTube, waaye xaw ma naka lay def. Dama indi sama doom bi, ñu ne ma ah, kii daf dee faj de. Ma ne loolu moom wér na, parce que dama ko gis nu muy def, nu muy fajee. Ma ne loolu moo tax man tam ma ne xaaral ma ñëw. Ñu ne ma ah, ñu ne kii bi ticket bi 4000. Léegi après seet bi kii 6000. Ñu ne ma léegi soo demee ba mu xool la, mu xam mu kii daal, mu wax la li nga koy fay. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah, man mii sax li ma indi loolu laa joxe yëpp, paas pour ñibbi sax yoruma ko. Waaye li may ñaan Yàlla mooy sama doom bi na wér, moom tam mu am jëkkër. Loolu lay ñaan. Loolu moo tax ma bàyyi yëpp ma ñëw.
Waaw, macha Allah, dégg ngeen lu mu wax. Jinne bi ku doy waar la. Jinne Moussa, ah, loolu nga def, loolu nga def lu mu maanaam danga feeñu sëriñ bi.
Waaw.
Ba nga ko feeñoo, nan nga ko feeñoo? Nga expliquer ñu nan nga feeñoo sëriñ boobu noonu dëkk Jululu, ah?
Dëkk Jululu.
Waaw, noo ko feeñoo? Lan nga ko won?
Moo ko won.
Waaw.
Bagage yi.
Bagage. Da nga ko doon lan, pour lan?
Bagage yooyu noonu laa dee xeex.
Ah, bagage, yan bagage ngay xeexee?
Yow, ay weñ yu rëy.
Ay weñ yu rëy.
Dangay dóore kon jinne.
Waaw de.
Léegi ba nga ko wanee sëriñ bi, après moom mu daal di delloo avance. Léegi lu tax ba ngeen di ñëw fi, yow ñëwoo feeñu ma man, nga tiital ma, nga won ma ay weñ yu rëy yooyu? Waaw, lu tax ñëwoo?
Lu tax ñëwuma?
Lu tax man defoo ma ni nga def sëriñ boobu noonu?
Yow xam nga di.
Ah?
Ma ne yow xam nga bu baax lu tax defuma loolu.
Ah, man kay xaw ma, waxal pour ñi ñi dégg. Waxal lu tax yow ni nga def sëriñ boobu, lu tax defoo ma noonu?
Yow da nga am doole.
Dama am doole. Ah, jéemoon nga ko wala?
Waaw.
Après?
Sottiwul.
Sottiwul. Dégg ngeen. Jéem na ko, day jéem. Ah, tame sëriñ boobu nee daf ko woon ay weñ. Xam nga ji, xam naa ay weñ yi garaaw lay xeexee. Waaw, won ko won, waaw. Sëriñ bi gis ko, delloo avance bi.
Loolu moom gi dalu la ci sëriñ bi. Dalu la ci sëriñ bi. Kon léegi bu ñu waxtaanoon ba juboo, pare nga pour génn toog ci sëriñ bi wala?
Ak njabootam yow.
Ak njabootam wala da ngay xeex? Da ngay xeex wala?
Boo gisee kanamam bi sax ngoone nga xam ne kii instant bi xeexul, xeexul.
Kii moom instant yi ci génnee rek lay wut.
Waaw.
Bu ñëwee dama def naa fexe pour bu ñu bañ a dugga fii waaye.
Ah.
Nga fexe pour bañ fi dugg.
Pour mu bañ dugg fii.
Waaw.
Aha, soxna si def na ay effort pour bañ a dugg fii.
Guddi lañu agsi fii. Garde man bi lañu fekka si bunta bi.
Sécurité yi.
Fekka si bunta bi.
Waaw.
Waaw.
Après?
Après mu waa mère bi.
Waaw.
Mu ne ko yow bi nga doon ñëw lu tax ooteeloo? Mère bi mu ne ko hee man xam nga man xaw ma dama oote ba sona. Secrétaire bi mu ne ko fii kenn nekku fi, sëriñ bi dem na këram, fii kenn nekku fi, fii faj rek lay def te fii kenn nekku fi. Waaw.
Après?
Après mère bi tam mu lànga, mu ne ko man Gàmbi laa jógee, xaw ma fi kenn. Léegi nan laay def? Waaw.
Boobu yow yaa ngi fan?
Maa ngi taxaw si bunta bi. Léegi mu ne mère bi xaaral, mu ne mère bi kon xaaral ma dugga ma seet. Waaw, mu daal di dugga. Waaye xam naa sa doole bi. Ma daal di jéene ma si bunta bi dànk, ma dem si gannaaw. Waaw, ma dem saw foofu noonu, balaa may ñëw ma fekk kii àgg na si bunta bi, mu ne mère bi mu dugga.
Après yow sax nga def nan?
Mun tam ma dugga.
Mënatoo rëcc.
Mënatuma rëcc.
Nga xam ne sa pexe jeex na.
Waaw, ma ne suma ñu ñibbi, ñu ñibbi, ñu ñibbi, ñu ñibbi, ñu ñibbi, mu bañ.
Jinne bi mooy expliqué nii ñëwin bi. Waaw, kon nag mbokk yi, dégg ngeen jinne bi lu mu wax. Nee na def na effort bu ne pour ñu bañ a egsi, mais xam nga ne boo ñëwee ba sama kër, macha Allah, sécurité yi ñoo ngi leen di nuyu à passage, seen chef champion Konaté, lieutenant Diop, macha Allah, ñoom ñoo gérer sécurité bi tout le temps. Sécurité maanaam bu malade ñëwee dañuy wax ak ñoom pour ñu maanaam dañuy dalal malade yi. Boo ñëwee bu ñu liggéeyul mun nañ leen liggéeyuñu, mais boo jógee fu sori dañuy dugg ñu laajte Alseyni Sylla Moule. Après moom mu woo ma, bu ko defee mu ne ma ñii dañ jóge fu sori ak yooyu, ma ne leen dalal leen, ñu daal leen di dalal, macha Allah. Moo tax mu ne ko xaaral ma ñëw, mu dugg pour laajte. Waaw, bu laajtee après ñu dalal leen. Xam naa ne jinne bi nag bëggoon na ñu refuser leen rek pour ne ñu dem. Xam naa ne pexe boobu nga bëggoon, n'est-ce pas?
Waaw.
Nee na loolu la bëggoon, fa bëggoon daal ñu refuser leen. Fa bëggoon ñu refuser leen, macha Allah. Kon nag leer na. Mbokk yi, defe naa ne lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Gàmbi la ñu jógee. Defe naa ne jinne bi wax na fu mu jaar ak sëriñ yi, wax na fu mu jaar ak benn sëriñ tiital ko, wax na lu bari, parce que ñoom vraiment ñoom it du ñu toog noonu rek nga leen di humilier wala nangam. Bu ñu la nangulee rek dafa fekk ne Yàlla daf laa may, macha Allah. Jinne bi nag gis ngeen début bi nu mu duggee fii, ba mu duggee ñemewuma xool ndax baatin bi ne ci man ak leer bi li nga xamante ne macha Allah Yàlla moo ko def ci man, dogal ko ci man, ba jinne yi lu ñu ñàng-ñàng ak lu ñu doy waar doy waar, saa yu ñu jàkkaarloo ak man rek seen kattan day wàññeeku, seen doole day wàññeeku. Loolu nag suñu borom moo ma ko jox. Kon nag maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam ngeen ne démb heure bi ñoo ngi fanaan ba heure bi di waxtaane suñu borom, di waxtaane yonte Yàlla Muhammad, di ko fas yéene defal cadeau moom suñu borom, di ko fas yéene defal cadeau moom yonte Yàlla Muhammad. Ci lañ doon waxtaan ci weeram bi, weer bu màgg bi muy saxru Ramadan, macha Allah. Kon nag ma gisanteeg waajuram yi, bu ñu waxtaanee ba ñu juboo, ñu xool niñ koy dimbalee génnee jinne bi, macha Allah. Kon nag mbokk yi, mbir maa ngi noonu, ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax, di julli ci yonente bi, macha Allah. Soxna Ngoone, waaw, kon léegi ma waxtaan ak waajuram bi rapidement rek.
Waxtaan ak waajuram comme ni ko sëriñ bi waxee rek. Kon ñu teg foofu Suñu loxo daal di ñëwaat, mu waxtaan ak waajuram yi ñëwaat. Ginnaaw gis sëriñ bi moom résumé na yëpp, gis nga li fi jinne bi wax, fu mu dem nee na moom ay yatam, ay feeram, ay bagage am yóbbu na sëriñ bi ba won ko këram, ay yatam ak ay bagage am ak ay njabootam yu mu am ak xale bi. Kooku daal ci teel a génn, dégager responsabilité am, wax yaayam leneen, fi yaayam fay na ci, fexe na ba falaa falaa ba génn ci. Ñoom dañu am doole, dañu am kàttan ci saa su ne. Waaye ba mu yegsee ci buntu kër gi, natt na boppam ak sécurité yi, xam na li nekk ci biir kër gi, baatin la. Nee na làqu na ci ginnaaw, dem tuur ndox, nee na ñëwaat, waaye lépp rek xam na ne fii moom capturé nañ ko te mënutu rëcc. Kon nag leer na naññ, macha Allah, mi ngi ree nag, reetaan yi nag du reetaanu dara, ñàkk pexe nag. Gis nañ commencement mu naan Thierno ndax man xam nga ma. Kon boobu moom xam na ne borom doone la, borom kàttan la. Waaye jinne yaa ngi ree, looy ree? Looy ree?
Déedéet. Mosuma dem fenn.
Mosoo dem fenn.
Sono ne mosut am.
Ah, musoo dem fenn, sonn nii.
Déedéet. Am na ku ko jéemoon de, waaye kooku du ko delluwaat, du ko defaat.
Ah, am na ku ko jéemoon.
Mu ngi Busumbaara.
Moo ngi Musumbaara.
Busumbaara.
Kooku noo jëflante ak kooku?
Ustaas la.
Ustaas la. Nee na kooku ustaas la. Ah, barki Dembo Njaay, ustaas wax na lool de. Ah, kooku ustaas la.
Waaw.
Léegi kooku nan nga defante kooku?
Dama defante ak moom.
Waaw.
Ma ne ko boo ma bàyyil dinaa la rey de.
Ah?
Ma ne ko boo ma bàyyil dinaa la rey.
Après nga def ko lan?
Ma rey sa njaboot yëpp.
Da nga ko ne bu la bàyyiwul di nga ko rey, nga rey njabootam.
Yëpp.
Léegi nan nga def ak moom? Noo ko def?
Dama xeex ak moom.
Da nga xeex ak moom. Noo xeexee ak moom?
Mënu ko. Mu bàyyi, mu daal di bàyyi.
Noo xeexee ak moom? Nan ban façon nga ko def ba xeex ak moom? Maanaam noo xeexee ak moom? Dama bëgg a xam noo xeexee ak moom. Da ngaa ñëw jàkkaarloog moom wala dafa da noo nan ban noo xeexee ak moom?
Noo xeex ak moom?
Waaw.
Si guddi bu mu tëddee laa ko jéem.
Ah?
Bu mu tëddee si guddi laa jéem taxaw si lii.
Ba mu tëddee si guddi nga génn?
Waaw.
Nga génn taxaw?
Taxaw si kanamam. Tiim ma, ñemeñ ma. Mu ne ma yow de duma la laala.
Ah, ba mu tëddee guddi nga taxaw ci kanamam.
Waaw.
Nga tiim ko.
Waaw.
Ba nga ko tiimee, ban melukaan nga yoroon tiim ko, ban melukaan?
Melokaan bu ma am.
Mooy ban melukaan? Pour ñuy seetaan, ban melukaan?
Gaynde.
Melukaanu gaynde.
Waaw.
Boobu moom moo ngi tëdd ak njabootam.
Mu ngi tëdd.
Après nu mu def?
Dafa tiit.
Dafa tiit.
Nekk di lox.
Nga ne ko lan?
Ma ne ko naa la rey de. Moo xam ne dangaa dugg si suma mbir, dinaa la rey.
Après?
Après ma dem.
Ba nga demee après ci la def nan?
Waaw. Si la lii, waaw. Xale bu jigéen bi day dem foofu noonu, waaye du dee mun a def dara. Garab yi ko dee jox, bu ko dee jox du dee baax.
Daf ko wax ne dina dama daf ko ne dama lay rey. Waaw, moom daf ko doon, dafa am lu mu ko doon sotti, di ko sotti, mu yuuxu. Bu yuuxuwee, foo taxaw, fan nga taxaw, di nga dégg yuuxuwaam bi. Waaw, day jóg ba ci kaw, mel ni nit moo ko jël, mu daane ko ci suuf. Léegi noonu la doon def, di yuuxu, di yuuxu. Ndekete nii la ko def. Man xaw ma loolu sax.
Ah, kon xamoo woon jinne bi noonu la ko def?
Xaw ma, man xaw ma. Man xaw ma. Léegi mujj bi moo daan dem ba mu yàgga, mu ne ma kii duma mun a faj, duma dem. Ma ne ko ak xaalis bu ma fay yëpp doo dem? Mu ne ma duma dem, kii duma mun a dara, duma mun a faj, duma dem. Yow danga yàq sa xaalis bi. Loolu la ma wax. Mu lang, ma forcé ko, demut. Du nangoo wax yëpp.
Jinne, yaa ngi xool Thierno Moule Sow bu baax di ko niit. Lan ngay
Moom may xool, moom may observé.
Yaa ngi koy observé bu baax, lan ngay xalaat? Yaa ngi ko fixé.
Waaw, moom mu fixé di ma xool.
Yaa ngi ko fixé di ree. Looy ree?
Bon ko xool.
Looy ree? Looy ko fixé di ree?
Reetaan.
Ah?
Su ma ko mënee téye.
Da ngay imaginer nooy def ba mën ko téye. Fii fekk nga fi ay jinne yu la long, yu la laaj. Gis nga fi jinne yu la ëpp doole de.
Fii.
Waaw. Ah, gisoo jinne?
Mu ngi may xool, dama koo jaaxal.
Waaw, Sécurité tigre yi taxaw.
Dama laa jaaxal quoi.
Da nga ko jaaxal. Xam naa da nga yaakaaroon boo duggee fii da nga koy patam patame parce que yaa ngi naan ko dama lay rey. Parce que loolu nga foog yaakaaroon moom nga koy def.
Avant muy ñëw moom wax ko lu mu yaakaaroon moom bu muy ñëw, lu mu waajoon ba ngay ñëw fii.
Loo yaakaaroon avant mi ñëw loo waajoon? Lan nga waajoon bi ngay ñëw fii?
Ba ngay ñëw fii lan ngay waajoon?
Lan laa waajoon?
Waaw.
Maa ñëw
fii.
Bi ngay ñëw fii lan nga waajaloon pour sëriñ bi?
Loo ma waajaloon man?
Man.
Waaw. Nga ne il est dangereux. Waaye nag ku gis sa xaw ma nu ñu koy waxee.
Gaynde waaf.
Waaw.
Tubaab dellu Paris waaye ku gis sa gaynde waaf.
Ku gis sa gaynde waaf. Waaw, liñ ne tubaab bu ko xaw ma lan naar yabe ci xonkaay ba la.
Xonkaay ba la, tubaab du moroomu naar.
Waaw, tubaab, waaw, ni ngay waxee tubaab du moroomu naar, bu ko yabee ci xonkaay ba la. Jinne bi daf ma observé, di ma peese ci baatin, di ma peese, di def lépp, mais xam na lu mu fi fekk. Calculer sëriñ boobu noonu doon ko sonal, nu mu def daf ko bàyyi ba mu nelaw, mu bett ko, mu daal di soppaleku doon gaynde nag jàkkaarloog sëriñ bi rek. Après nga ne sëriñ bi mu tiit rek gis la. Xam nga ne sëriñ boobu noonu kooku ci ilaa yow mi diini du ko laal.
Yoo, kooku du ko ñam.
Parce que calculer ponk lu magum jëmm di nelaw, jékki jékki rek am lu la yee, nga tourné gis ko mu nekk gaynde ñàng, ah, ak ni ko yàlla bindee muy jinne. Xam nga ne booy xëy da ngay delloowaat avance.
Delloo avance nànk.
Waaw.
Moo tax fu mu toll nii mi ngi toog teg la tànk de. Xanaa fu mu toll nii looy xalaat nii, yaa ngi naan mais kii jaaxal na ma.
Bu baax.
Waaw nag, yàlla mooy maye ngoone. Waaw, suñu borom mooy maye. Ñoom yàlla may na leen de, waaye bu ñu egsee ci man seen may day réer. Ndax nag wax naa ko barki Dembo Njaay.
Wallaahi wallaahi.
Ah, yàlla may na leen de. Kii du jinne como déedéet. Kii xeex na ak sëriñ yi bari, wax na ko fii te soxna see tamit confirmé ne nekk ne ah loolu moo tax fu mu dem rek du maanaam.
Kii fu mu nekk nii yaayam léegi amatul dara. Faj bi sax du ko mën a faj, amul dërëm. Fu nekk ma yóbbu ko foofu.
Yóbbu nga ko fu ne.
Fu ne yóbbu naa ko.
Xanaa yaa def loolu pour tasaare xaalis ba mu jeex door ko mu doog a gis Thierno.
Waaw, noonu la.
Bu ñu amee xaalis di nga décider pour bàyyi ko, loolu moom wax ju yàqu la sax.
Xaalis moom du ko am xaalis te dégg si wax si tur ñeneen.
Jinne.
Lu tax loolu? Lu tax nga wax loolu?
Lu tax ma wax loolu? Du am.
Lu tax?
Amul dara. Yorut.
Lu tax amul dara?
Lu tax amul dara?
Waaw.
Waaw, dem yóbbu doomam.
Nga ne?
De yóbbu doomam fu nekk. Fu nekk.
Kon wërsëg bi yaa ko tëj.
Bu baax, kenn du ko dimbale. Day am yaakaar sa nit yi dañ ko wax mu ñaan, su ñaanee nit mu am yaakaar, kooku mu ne ko bés bi dinaa la jox xaalis, bés bu su jotee su ooyee kooku du jël téléphone.
Kan moo def loolu?
Jinne bi.
Jinne bi mooy kan?
Man.
Léegi yow jinne ah.
may Dara day liggéey sax du am tus.
Du am tus.
Day jaay du am dara, du day xam sa xaalis bi fu la day dugal bi ak jeen bi.
Yàqal xale bi yàqalaale.
Waaw, bu ñu amee xaalis dañoo dem ci sëriñ bi pour faj. Waaw, moom xale bu jigéen bi sax ndaanaan na, jàmbaar la. Jàmbaar la moom de. Moom tamit su déggee daf dee jéem di dem. Waaw, ka fonk liggéey, dafa bëgg a liggéey, du dee bëgg a toog nii. Ndaanaan la xale bu jigéen, jàmbaar la, jàmbaar la, dafa baax wallahi. Xale bi dafa baax, musta yéene nit lu ñaaw. Lu baax rek la yéene doomi aadama. Su gisee nit muy sonn sax day mel ni moom. Dafa baax de, xale bi dafa baax, bugga yaayam, dafa bugga yaayam de, am yërmande si yaayam.
Waaw, xam nga xale bu jigéen bi xamul baayam.
Xamul baayam.
Xamul baayam, xamul papaam de.
Ah.
Waaw, papaam daa teel a gaañ.
Papaam dafa teel a gaañ. Kon yow xale bu jigéen bi bëggoo ko daal, da nga koy yàqal rek. Bëggoo ko kon.
Dama ko nopp.
Mais boo ko nobee da nga ko war di dimbali, waroo yàqal ko boole ko seen wërsëg ak seen lépp.
Bu amee nit ñi dañ koo topp.
Ah, bu amee dañ koy topp.
Waaw.
Léegi da nga ko bëgg mu nekk ni benn miskina rek.
Waaw.
Après nga koy lan? Nga koy jëriñoo kese.
Waaw.
Am nga ak moom njaboot gu bari.
Waaw.
Ana sa doom yi?
Sama doom yi ñu fa.
Bi ngay ñëw indaale woo leen, ñaata doom ngeen am?
Doom yi dañu bari.
Dañoo bari. Mat na 10.
Waaw.
Mat na 10, 10 doom ngeen am.
Waaw.
Ay góor ak jigéen.
Waaw.
Doom yi melukaan bu ñu am, nit bi moo dominé wala côté jinne bi moo dominé?
Côté jinne bi moo dominé.
Waaw, bu dee jinne.
Moo dee jàppale, moo dee jàppale baayam.
Dañuy jàppale seen papa.
Waaw.
Jinne bu amee nit doom, jinne bi mooy gën a dominer.
Mooy gën a dominé forme nit. Daal moom jural na la 10 doom. Noonu moom la sëriñ bi di wax naan jigéen ñu bari ñi ngi sëy sax mënuñu am doom, fekk jinne yi la ñuy Jinne yi la ñuy
Ñoo ngi produiral jinne yi. chaque jour ma wax ko. Loolu chaque jour ma wax ko. Chaque jour ma wax yi ni mel. Kon nag mbokk yi, ah, mbir maa ngi noonu, yéeme na de. Waaw, jinne baa ngi noonu, dégg ngeen lu mu expliqué fii, wax na fi lu bari sax, wax na ay wax yu bari. Nee na jullit la. Yow sa aduna lan nga gën a mën jinna, lan yow lan nga gën a mën ci yàq wala defar, lan nga ci gën a mën? Loo ci gën a mën? Loo gën a mën yow?
Man dama dee yàq.
Da nga dee yàq.
Léegi-léegi ma defar.
Léeg-léeg nga defar. Waaw, kon nag bu ko defee ñu tëj rek waxtaan ak ñoom, ñu seet mbir maa ngi noonu. Jinne bi wax na yu bari sax, jinne la bu doy waar, bu kàccoor bi nga xamante ne fépp fu ñu yóbbu xale bu jigéen bi bëgg ko faj, moom jinne bi day def intervention ak sëriñ bi, tiital ko, sonal ko ba sëriñ bi delloo avance. Waaye nag ba mu ñëwee sama kër, xam na ne kii, ah, yàlla moo ko fi teg, kii yàlla moo ko samp, suñu borom lu mu ko may mayul kenn. Moo tax ba mu ñëwee dafa daal di nangu, dafa daal di maanaam wàccee boppam, parce que début bi gis nga nee na daf may rey, nee na moom bu ma reyul man ma rey ko. Ma ne ko jinne, man du ma reye, man damay tuubal dugal ci lislaam. Bu dee jullit nga, ma jël la teg la sama wet, nga may liggéeyal, doon sama taalibe, waaye man du ma rey jinne. Xanaa jinne bu ñu jinne nag bu dëgër boppoo dër kiis, waaye jinne bi nga xamante ne nangu nga ndigal, duñ la rey de, wax dëgg yàlla, dañu lay tuubal rek nga ñuy liggéeyal, ndax nag ñu ànd jaamu suñu borom, ndax nag yàlla moo ñu wàccee fi jox ñu xam-xam ak baatin, macha allah. Kon nag mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, defe naa ne bër set na boobu ba tey ñoo ngi ci waar bi, macha allah, ñu ngi ci 6 heures, soxna Ngoone, 6 heures 28. Kon nag xam naa nga tëj, après ñu waxtaan ak waajuram.
Macha allah, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, macha allah. Kon nag ñu daal di tëj rek, teg foofu suñu loxo, daal di dellusiwaat rek mu waxtaanoo waajuram ci mbiram addiya bi rek pour ñu mën a génnee jinne bi. Macha allah, gis ngeen ba mu jàkkaarloo sëriñ bi rek ñu waxtaan rek, maanaam ci wàllum kàddu gi rek, comme li jinne bi wax rek, moom la yaayam daal di confirmer ne moom bëriwul doole, li mu yoroon as néew, yaakaar naa ne wër na ci sëriñ yëpp fay ko, te gis ngeen noonu solution amul, macha allah. Waaye clinique bi nag moom di ko Thierno mu la wax rek, te xam nañu bu baax a baax dafa jël ay employé di fay, jël ñeneen ak ñeneen, macha allah. Ku ñëw ci kër gi rek da ngay fay, waaye nag macha allah moom ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy consultation gratuite rek, macha allah. Sëriñ bi wax na ko, dañ ko la koy def rek addiya te yàlla tax, incha allah. Bu jàppee date bi, bu ko déggee rek, bu ñëwee mën na ko ci arrangé te yàlla tax, comme li sëriñ bi wax. Jeexal nañ tàkk, te jinne bi moo ko wax, moo ko tëj, tëj yaayam, tëj seen buntu wërsëg yépp, ñoom ñoo ko tëj ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, kàddu gaa ngi noonu, ginnaaw bi ñu defee li nga xam ne moom mooy consultation bi. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i programme yu TMS.
Mu wax ne bu subaa la, waaw, waaye façon kii Mosuma koo gis.
Li mu jinne bi def fii daal ak li mu wax yëpp.
Ak waaw, mosuma koo gis. Mosuma koo gis.
Xam nga ne léegi yàqu-yàqum sëyam yi ak tolof tolof yi ngay am, nit ñi lay dig te duñ la jox yëpp, xam nga ne kon du ci ñooñu.
Waaw, ci moom la. Waaw, ci moom la.
Ci xale bi la, da nga naan di ko li mu àndal moom moo ko def.
Waaw, ci jinne, waaw.
Doom du la xaj, jinne bi nekk ci moom, moom moo ko def.
Moo ko def ni moo yaaxal suma doom bi. Moo ko yaaxal.
Nag leer na naa ñi am nañu mbégte rek ak kontaante ginnaaw bi sëriñ bi defee li nga xam ne moom mooy consultation bi, comme lim la wax rek, bu koy def li nga xam ne moom mooy àddee suñu borom, da koy dajale toog bu toogee ba ci yàgg at bu ne dina xool dajale ñi nga xam ne dañuy ñëw ci clinique def consultation, ñeneen ñuy dund wàllum rab ak dëmm ay jafe-jafe, mu dajale def ko àddee suñu borom, def ko àddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di génnee jinne yi, tuubal leen, dugal leen ci diine l'islam. Kon nag mi ngi noonu, bis boo déggee appel bi rek, macha Allah, mën ngaa ñëw Sénégal.
Waxal sëriñ bi mu dimbale ma.
Dimbali.
Dama sonn.
Yow la kan?
Man la Ñima.
Ah, yow la Ñima.
Waaw.
Soriwul, waaw waaw.
Man la Ñima. Sonn naa.
Waaw, ça va Ñima?
Ça va bien.
Li sëriñ bi waxanteeg sa jinne bi yëpp, nga ne dangaa sonn mu dimbali la, yan jafe-jafe la la jinne bi di def?
May def feebar, bés mu nekk damay feebar, duma mën a am suma boppa. Damay feebar rek, léegi-léegi dama dee rus wax ne dama feebar. Suma yaay moo dee jóg, mu gis ma, mu ne ma danga feebar. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dangay fen, danga feebar. Ma ne ko waaw, dama feebar, waaye dama rus a wax dama feebar, waaw.
Feebar bi nu mu lay def? Yaram bu metti, jafe-jafe?
Metti, suma yaram bi daf dee tànga, suma bopp bi daf dee metti, su may dugga si suma weer bi dama dee tëdda, duma mun a lekk, suma biir bi dee metti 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 ba duma mun a def dara sax. Waaw, fan yii sax dama sona, lu ma lekk rek ma jéene ko. Mu jéene, ma ne suma yaay ne su ma gisee fu ñu dee jaayee dee, dama dem jënda dee, ma dee ma noppal ko. Sonn naa, awma benn njëriñ.
Jinne bi la toppal, yow danga koy gis ci gént wala danga koy faral di gis? Xam nga ne jinne bu am doole te danañ dafa jur ak yow doom, ama na ak yow 10 doom.
Waaw, dama ko dee gis si gént, parce que yenn saa damay tëdda si guddi, ma gént ne maa ngi am doom, ma wasin. Su ma jógee ma wax suma yaay ne waaye man dama gént am naa, dama wasin, xaw ma lan la. Dama gént, damay gént si guddi ne maa ngi am doom. Man sax si ñuy def dama ah, man su ma amee doom nan lay wax, parce que man dama dee rus. Waaw, dama dee rus, dama am kër sax, dama dee rus. Ma ne man su ma amee doom naka lay wax, te aw ma jëkkër, naka lay woon nit ñi, lan lay woon nit ñi. Noonu la, waaw, dama dee génta, waaw. Yeneen saa góor, waaw, mu ñëw ni tëdda. Waaw, fan yii sax balaa ñu ñëw fii si samedi bi guddi, dama tëdda, xale bu góor bu ponkal sax mu ñëw taxaw, mu ne ma man dama bëgg a tëdda. Ma ne ko déedéet, man moom doo tëdda ko man. Mu wax, ma ne ko duma te man, déedéet, duma tëdda ko yow. Mu taxaw ba sona, mu wëññeeku, ma gis ko mu dem. Daa am doole de, xale bu góor bi dafa am fit.
Wax jëmbu gaynde la yor.
Dafa am doole, waaw. Waaw, léegi yeneen saa su ma bëggee tëdda nii, day jël kanami nit ñi nga xam ne dama leen xam. Waaw, mu ñëw tëdda ko man. Su ñëwee si man, su ma duggee nii, man sax dama dee yëg ne dara moo nekk si man, parce que fu ma dee tëdda duma dee mun a def dara. Léegi ma nekk di dama dee jànga kul waa kul a'uuzu bi rabbi naas, kul a'uuzu bi rabbi, noonu laa dee jànga jànga mais ma jékki rek may gis may yéeg suma bopp, waaw, yëngatu, ma jóg ma toog.
Na kàttan.
Daf ma sonal, waaw.
Comme li mu wax rek, ginnaaw comme Yàlla def na lu ñu amoon yëpp, mooy li may wax rek, balaa ngaa yegg si Thierno Moule Sow di nga jaar ci ñoom Serigne Ndiaye, Serigne Diop, Serigne Seck, Serigne yëpp ngay jaar ba jeexal tàkk doog a yegg si Thierno Moule Sow. Waaye nag clinique bi doxeewul noonu, te mbirum jinne toujours day laaj addiya, ndax sarax ji nga xam ne sëriñ bi moom lay def ak yeneen ak yeneen, kon mbir mi dafay laaj addiya. Kon nag clinique bi moom, macha Allah, kenn du def gratuite, waaye comme appel bi muy wootee rek di dimbali rek, di def addiya, di dimbali jaamu Yàlla yi nga xam dañoo possédé te amuñu ay moyens, mooy luuma yi muy def, macha Allah. Xam naa bientôt rek bi ngeen gis defee appel bi rek, yaakaar naa di ngeen ko gis sur la TMS TV. Su ko defee rek ngeen daal di ñëw rek mu génnee seen jinne gratuite comme ni mu koy defee ci saa su ne. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal yu baax a baax, mbokku téléspectateur yu doon seetaan.